Am information noonu lay xëyee am information. Aw ma ay service secret yoo xamante ne xëy na yow amoo ko, wala ay entrée secret yoo xam ne amoo, xëy na sax yaa ma ëppale. Léegi on doit se demander lan ngeen bëgg ma wax. Ndax da ngeen bëgg ma ñëw ne demal génn ray diw wala saaga diw wala toj kër diw? Du ma ko def, du ma ko def, du ma ko digle. Maa ngi sama kër toog. Muy benn. Ñaareel bi, ndax dangaa bëgg ma ñëw ne la lii xew na, te fekk li xew noonu ni nga ko xamee noonu laa ko xamee, ni nga ko liiree noonu laa ko liiree. Donc redondance ngay lay ñëw di def. Soxlawul ay analyse, soxlawul ay interprétation, ay taxlilaat yoo xamante ne dafay soxla benn esprit bu concentré pour def ko. Ndax da nga soxla ma ñëw ne il faut nañ dem génnee ji Ousmane Sonko fu mu nekk, nañ dem xeexi nañ? Du ma ko def. Même su ma jàppalee Ousmane Sonko, même su ma ko bëggee sama xol, damay xaar bu ko Yàlla defee mu nekk candidat, su ma koy votel ma votel ko, période. Loolu laa ci mën. Am na ñu ñu jàpp, Yàlla na leen Yàlla teggil nattu bi, Yàlla na Yàlla delloo si leen ci seen kër. Loolu laa ci mën. Du ma dem ci buntu kaso naan damay xeex pour ñu génnee leen, du ma dem naan damay grève de faim pour ñu génnee leen, parce que su ma ko defee du am benn impact. Su ma nekkoon nag kilifa goo xamante ne su ma ñaanee ñu may ma, dinaa def intervention ñaan. Waaye li ma mën léegi mooy tàllal samay loxo ñaan sama borom, te loolu ñun ñëpp moom lañ mën. Donc s'il vous plaît, dama leen koo ñaan rek, lillahi wa rasuli, ngeen dimbale ñu ci loolu, ngeen bañ ñoo dugal ci loo xamante ne daf fi indi problème. Balaa nga naan naam ne fa nekk fii di wax lu lay indil problème boo xamante ne kenn du la ko mën a teggi lu dul di poster sa photo naan firi diw. Am na lu ko gën, am na lu ko gën. Man loolu laa jàpp. Te loolu, si vous êtes intelligent, Ousmane Sonko ci boppam wax nañu ko ñun ñëpp bi mu nekkee ci lalu hôpitalam ci sami assistance, xaw ma suma assurance, moom suma assistance, moom ci boppam wax nañu ko, nañu moytu. Moytu ba mucc ci jaamu Yàlla la bokk. Man ci loolu laa nekk, ragaluma kenn, waaye damay moytu. Voilà. Et bu fekkee am na lu xew kër Ousmane Sonko wala lu xew kër Macky Sall, xam ngeen ko, xam naa ko. Bu ñu toogee dinaa ataaya, bu ñu ciy waxtaan ñu waxtaan ci. Lii daal laa ci mën. Képp ku ñu teg loxo nag wala képp ku ñu jàpp, Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi. Képp ku am gaañu gaañu, Yàlla na ko Yàlla faj. Képp ku génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla na Yàlla def Sénégal jàmm, defal ko opposition bi, defal ko pouvoir bi, defal ko bépp doomi sénégalais fu mu nekk ci àdduna bi. Voilà. Yàlla na Yàlla def ne tey laa ci mujj, parce que vraiment ça commence à kii quand même à m'exaspérer. Ñaareeli point bi mooy ma ñëw ci li ma bëgg a wax. Premièrement mooy fan yi ci ginnaaw dafa am benn événement bu commencé di am boo xamante ne ñun ñëpp ñu ngi gis vidéo yi, ñu ngi gis ni muy tasaaroo. Mooy suñu doomu bàjjen yi sol seen tubéy rakk yi, les salafistes là, dañu commencé di attaqué waat tasawuf ak sufiyanke yi ci beneen anam boo xamante ne moo gën a virulent, moo gën a impacté am anam bi nga xamante ne ci lañ nekkee woon. Mooy bu njëkk ba ci groupe WhatsApp yi lañ nekkoon, man ak ñoom sëñ Modou Mbacke Touré yi, ñoom Assane Madras, ñoom ñi ñoo fa nekkandoon, xamante nañ bu baax. Mais boobu c'était limité parce que benn groupe WhatsApp daanaka 257 personnes moo ci daan nekk maximum ci jamono jooju. Xëy na dina am ay groupe WhatsApp yu bari yuy relayer, buñ paree dugal YouTube. Mais léegi avec l'avènement de TikTok, nga xam ne da ngay def benn live ci instantanément ay milliers de personnes di la suivre, boo paree balaa ngay kii ay centaines de milliers wala dizaines de milliers de personnes di la suivre. Dafa am benn phénomène boo xamante ne ñoom moom lañ nekk di def, mooy dañuy ñëw poser benn question. Question bi dañ koy poser ci angle diingat. Par exemple ñu ne la seen sëriñ diw wax na nangam, Baye Niass wax na, wala Sëriñ Touba wax na, wala Cheikh Sidi Hadj Malick wax na, wala Cheikhu Tidiane wax na. Léegi il faut exprès dugal ay taalibe ñu bokk ci ñooñu. Par exemple bu dee taalibe Baye la, ñu dugal taalibe Baye wala taalibe Sëriñ Touba wala nangam, di ko poser ay questions yu koy coincé, di ko poser ay questions yu koy coincé, de sorte que moom du mën a tontu, ci saaga lay mujj, wala ñi koy déglu ci audience bi dañ naan kon taalibe Baye yi ndekki amuñu argument ci li ñuy def. Dañ ma partagé benn vidéo fan yi, kenn ku tudd Alpha Ba, yaakaar naa sëñ Modou Mbacke Touré xam na ko bu baax, mu yéegal benn taalibe Baye doon wax ak moom, taalibe Baye bi di ko wax ne Baye moo wax wa man yuhibbuni wa man yaraani xaw ma lan. Finalement ci saaga la mujj ak moom. Saraxatan bi ma ko gisee man dama am kersa, dama am kersa. Léegi nag loolu laa bëgg ñu jàngatandoo ko ci minute yu gàtt. Li may wax nii dama koy wax ci sama corps défendant, man en tant que taalibe Baye, kenn yónniwul ma, Kenn santul ma ko. Aw ma prétention wax ci làmmiñu Medina Baye, aw ma prétention wax ci làmmiñu benn kilifa, sama làmmiñu bopp laay waxee. Premièrement, responsabilité la boo xamante ne c'est partagé à la fois ci suñu côté ñun taalibe yi ak mille guillemets soi-disant sëriñ si, soi-disant sëriñ si. Salafiste yi, seen problème wala seen responsabilité ci mbir mi yomb na, mooy ñoom parfois c'est des gens de mauvaise foi, maanaam ñu am mauvaise foi lañ, ñoo xamante ne dañuy ñëw pour diingat. Et loolu bi àdduna dee àdduna ba léegi fii la nekk, kenn mënu ko fee dindi. Yonentu yi jànkuwante na ñoom, moom Yàlla ci boppam mu ngi jànkuwante ak moom ba léegi, am na ñu koy wax lu nekk. Am na ci ñoo xamante ni ñoom ce sont pas des gens de mauvaise foi, mais dañu am lu ñu jàpp, ñi jàngu ko mu gën leen a convaincre, ñu jàpp ne kon dañoo war a ñëw pour éveiller ñeneen ñi. Donc ils le font vraiment de bonne foi, mais naïvement, dañu nekk ci naïveté. Alors commençons d'abord ci ñooñu nga xam ne seen problème yomb na, mooy ñoom salafiste yi. Lii lijjanti problème bi mooy nga waxtaan ak ñoom benn, wala nga moytu leen. Bon, man gëwuma théorie wu wala idée wu censure intellectuelle. Man dama jàpp ne comme li Yàlla wax ci Alxuraan, qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, maanaam même yahud, même athée bu waxee dañ ko war a déglu, ñi am ay argument yu ñu koy contrer, ñu contrer ko. Man gëwuma censure intellectuelle, gëw ma ne kii gëw ma li muy wax kon noppal, fattal sa nopp yi, laa tasma'u li haza alqurani walghaw fihi la'allakum taglibun. Loolu benn la. Mais ci suñu côté ñun, premièrement, taalibe yu baree bari léegi, li may wax ni sama bopp laay waxal ak keneen ku ci gis boppam, balaa ñuy wax ne damay attaquer kenn, sama bopp laay waxal ak keneen ku ci gis boppam. Taalibe yu baree bari dañoo nangootu la jàng. Waxuma jàng ingénierie wala jàng médecine, dañoo nangootu la jàng seen diine. Ba pare dañu bëgg werante, dañu bëgg wax te nanguwuñu jàng. Te képp koo xamante ne nee nga di nga wax te jàngoo, mooy ne pare ngaa wax musiba, pare ngaa wax musiba. Li leen teree ñàkk a jàng nag, man ci li ma analyser ñaari affaire la. Benn bi mooy sëriñ si wala seen muqaddam si ñoo leen war ne jàng amul solo, ay charia ay yëfu caaxaan la, ay nangam nangam, donc faut pas y prêter très attention, ba tax na farataaluñu ko. Beneen bi mooy jàpp nañ ne du moment que xam nga ni nga war a jullee, ni nga war a wooree rek, jeex na, amatul beneen xam-xam boo war a utiwaat ci sa wàllu diine. Alors que foofu la problème bi nekk. Ci wàllu muqaddam yi, je dis bien ci wàllu muqaddam yi wala ñenn ci muqaddam yi, Baye dafa wax ci benn lettre am ci Jawahir Rasail, yaakaar naa lettre numéro 3 la suma juumul, mu ne wa kasiru min al muddaina saddu nnaasi an sabilillahi bi adami al istiqaamati. Ñu baree bari ci wootekat yi, Baye mooy wax, ñu baree bari ci wootekat yi, mu ne baare nañu nit ñi walis yoonu Yàlla ngir seen ñàkk jub. Donc da ngay gis koo xamante ne ni bi mu tollee ci jàng jàngul, bi mu tollee ci jub jéemul a jub, mu dem ba màgg bëgg àdduna, bëgg alal, bëgg dund bu teey, mu dugg ci mbiram sëriñ. Et mbiram sëriñ boobu jàpp na ne il faut mu embelliru, teg benn protocole, teg benn programme boo xamante ne ni moom moo ko ci génne. Alors dafay ñëw jël taalibe yi di leen gëmloo ay mbir yoo xamante ne ni bàyyi jàngalewu ko, doomi baay yi jàngalewuñu ko, taalibe baay yu mag yi baay yaral boppam jàngalewuñu ko, à commencer ci Seydi Ali Cissé ba ci ñoom Oustaz Barham Diop jàngalewuñu ko. Léegi loolu nga xamante ne moom lay wax, di ko wax ca kaw, di ko wax ci ay micro, di ko wax ci ay télé, ala fokk dafay prêter flanc ki nga xamante ne mooy munkir bi, maanaam ki weddi, dafay am lu mu jamee taalibe yi, dafay am lu mu jamee yoon wi, te bu boobaa doo ko mën a layal. Il faut qu'on se dise la vérité. Ci ay saaga ndey ngay mujj wala ci ay waat billaay wallaay, te billaay wallaay lijjantiwul dara, saaga ndey lijjantiwul dara. Il faut xam-xam, argument contre argument mooy lijjanti mbir yi. Parce que bu njëkk ba, bu fekkee ne dangaa nekkoon ci sa benn ruq, ci sa benn village, ci sa benn coin, yow ak say taalibe, mën ngaa wax lu la neex, kenn du la challenge.
Mais léegi xam-xam bi dafa libéralisé wu, nga xam ne da ngay bind dara léegi wala nga wax ko balaa 5 minutes mu dem ba Chine, mu dem ba Australie, mu dem ba Afrique du Sud, mu dem ba Amérique, ñëpp jot ci. Ñaareel bi itam, sa téere yi nga am wala sa téere firaq bi wala seen kii yi, amatu leen ci monopole yéen kenn, ñëpp a ciy jot léegi. Ça y est sur le net, ça y est sur le marché, ku dem jot ci. Donc yenn wax yi ñuy wax taalibe yi, di ko askan baay, di ko askan xaqiqa, di ko askan maarifatu billahi, di ko askan tarbiya, di ko askan ne loolu mooy xam Yàlla dëgg dëgg, nañ waxante dëgg, loolu moo jur problème bi. D'abord man li may wax toujours, a'uzu billahi min kalimati ana, mooy man duma forcer kenn ci mu bëgg baay. Man dama jàpp ne ku bëggul baay da nga koo xamul, waaye boo ko xamee bëgg ko. Man li may jéem matin, midi et soir mooy nga wekk baay, respecté ko à travers moi. Nga bëgg ko, nga ñàkk koo bëgg, loolu yow la, mais di nga ko respecté par la force. Te loolu du ma ñëw jaay la doole wala saaga la wala xeex ak yow, mais sama conduite, sama posture ak sama argumentation mooy tax nga xam ne kat ki yar ki yar kii, kooku duwut ku ñuy fontoo. Baay noonu la def digganteem ak Cheikhu Tidiane, fexe na ba kenn yabul Cheikhu Tidiane jaaree ci moom. Saay boo xoolee téere Baay yi di nga wax ne sëriñ bu mën a am taalibe bu mel ni kii Mawlana Chérif Ibrahim Saleh, loolu la Papa As waxoon ci moom, ne ñu ne Chérif Saleh taalibe Baay la rek doy na taalibe Baay ndam, maanaam sëriñ bu mën a am taalibe bu mel ni kii. Waa léegi bu fekkee ne dem nañ ba liñ daan sóob nit ñi ñuy sonn di nekk ci tool yi, di rey seen bakkan yi, di jeexal seen dund pour am ko, nit ñi dañ ko jël déformé ko, njar soow mi njar ko ba nga xamante ne da ngay ñëw ñu ne la mën ngaa tarbiya ci 3 fan, mën ngaa tarbiya ci une semaine, boo jëlee congé 4 jours mën nga cee tarbiya. Da ngay ñëw ba léegi mbir mi ci ay kaye lañ la koy bindal ak ay këyit. Am na ñoo xam ne sax léegi bindatuñ ci kaye, ci ay bloc note wala ci Apple Note yi la ñuy jël di noter. Loolu la ñu def mu nekk tarbiya, loolu la ñu tuddee sëyru, di wax ay xuraafaat yoo xamante ne da ngay ñëw ñu naan la ay sa kurus gi mooy alburaax, sa xawma lan mooy Jibril, sa xawma lan mooy nangam. Nga xam ne Baay waxut ko, Baay bindut ko, Baay jàngalewut ko, taalibe Baay yi Baay yaral boppam mësuñu koo jàngale, doomi Baay yi mësuñu koo jàngale. Léegi benn salafiste moom bu ñëwee di la attaqué, yow xam nga ni du attaqué sa muqaddam bi yow kese wala sa sëriñ bi yow kese, daf lay jéggi dem ci Baay parce que yow da ngaa mbubboo Baay. Et la plupart d'entre eux photo Baay la ñuy jël def ko seen profil te ñoo ci gën a rëy làmmiñ. Donc c'est une responsabilité partagée entre les soi-disant muqaddam et les talibés. Talibé yi gën a fanatique ñoo gën a bañ jàng, ñoo gën a réer, ngeen jéggal ma ci wax ji, mais c'est la réalité, ñoo gën a ñàkk xamadi dara, ñoo gën a ñàkk tous xamuñu ko. Boo leen examiné woon ci njàpp ak julli duñ ko romb. Te ñun dégg nañ ne maam Alaaji Abdoulaye balaa mu daan lijaazaal nit ki ci tariqa tijaan rek di nga jàng Muniyatul Murid wala nga jàng Bughyatul Mustafid, yaakaar naa loolu la waxoon. Léegi bu ñu demee ba loolu yëpp nga gis taalibe boo xam ne moom pour moom dem na ba yegg ci darajaay muqaddam, ñu jox ko lijaasa, mu kaalawu, am journée bu muy oote par année, moo xam gàmmu la ko tuddee, moo xam ziyaara, moo xam whatever, am ay milliers de taalibe. Te Yàlla xam na ni boo ko tuddalee lan mooy Bughyatul Mustafid wala benn téere ci téere tariqa bi wala téere yuy jàngale jurisprudence su tariqa bi wala téere yi bàyyi bind ci jurisprudence su faydu bi, xamut ko, xamut sax turu téere bi. Léegi kooku naka la mën a amee prétention wu mën a bëgg nekk ambassadeur u Baay di ko représenter, dem di wax ak ay ibaadu yoo xamante ne nii nga bëgg leen ak nga bañ leen, am nañu effort dem gëstu ci sa téere yi, génnee bayti bu compromettant wala buñ jàpp ne lu compromettant la, ñëw tegal la ko comme défi. Naka ngay mën a lay ak ñoom? Ay saaga ndey ngay mujj ak bu ma la jàppee dinaa la rey, foofu rek ngay mujj ak ñoom te doo leen def dara, dara doo leen ko def. Say moromi taalibe ngay ñemee di leen kii, di leen importuner, mais ibaadu yi moom doo leen def dara. La preuve mooy man mii jéem nañ ma fay importuner alors que Ahmed Lo mu ngi fii, saaga na fi Baye, saaga na fi Cheikh Tidiane depuis 98, kenn waxu ko dara. Voilà, Omar Sall mu ngi fii, saaga na fi Baye, saaga na fi Cheikh Tidiane, kenn waxu ko dara. Seen mbokki taalibe yi ngeen ñeme yéen, te yéen a gën a dëng garab yoo. Yenn muqaddam yi, yenn ci muqaddam yi seen ñàkk njub, comme ni ko Baye waxee, wa kasiru min al muddaina saddu nnaasi an sabilillahi bi adami al istiqamati. Maanaam boo amee confession yi la yenn taalib ex taalibe di defal seen diggante ak seen yenn muqaddam yi, da ngay am déception.
Te am na ñoo xamante ne dañuy ñëw infiltrer la juste pour am yooyu noonu yu ko yooyu génnee ko di ko askan mbiru baay mi wala di ko askan mbiru tariqa bi wala tariqa bi nga mënti bokk. Alors, manque de profondeur sur les sciences islamiques de base. Ngay gis muqaddam boo xamante ne dafay ne moom dafay woote jëmee ci Yàlla, ñëwal ma tarbi Yàlla. Xamoo ne taalibe boobu nga war a wax ne ñëwal ma tarbi Yàlla, du moment nga am prétention boobu, yaa war a nekk sëriñu tarbiyaam, waaye tamit yaa ko war a gàgganti ci digganteem ak diineem. Léegi taalibe bi dafay ñëw laaj la masala ci takk sëy, doo ko mën a tontu. Dafay ñëw laaj la masala ci njàpp, doo ko mën a tontu. Dafay ñëw laaj la masala ci miraas, doo ko mën a tontu. Dafay ñëw laaj la masala ci jënd ak njaay, doo ko mën a tontu. Dafay ñëw laaj la masala ci julli, doo ko mën a tontu. Yow sa réponse yi nga am yépp mooy lii xaqiiqa la, lii baatin la, lii xaqiiqa la, lii baatin la, lii pay Yàlla la, lii pay yonent bi la, lii pay Cheikh Tidiane, lii pay Baay. Loolu mooy sa réponse. Léegi imagineel kenn koo xamante ne moom am na intelligence su ñëw ubbi benn téere ne seen taalibe, ne taalibe bi sa sëriñ bi daf lay nax, gis nga li mu wax ni uti na ak li téere yi wax, te lii moom la ci borom xam-xam yi dëppoo. Imagineel nga mu dajeeg benn Cheikh Mbacke Sakho mu ubbil ko alxuraan ne ko aay Yàlla bi lii la wax. Imagineel mu dajeeg benn comment il s'appelle, benn Alpha Ba wala benn Ahmed Lo mu ne ko yonent bi lii la wax. Kooku nag ngay def ak moom, nag ngay def ak moom? Tôt ou tard boo moytuwul ci perte ko nga mujj, ci perte ko nga jëm, danga koy mujj perte. Moom taalibe bu dafay jékki-jékki rek couper les liens, et su amul sens, su amul chance, dina dem ba dafay réer, parce que daf naan kon ñii ñëpp a yem, kenn xamul, dañuy réeral nit ñi kese. Baye Niass dafa jamono wante woon ak ay borom xam-xam yoo xamante ne àdduna bi ñëpp leen wekk, foo leen tudd ñu summi mbaxana, ñoom Mouhamadul Ghazali, ñoom Cheikhul Azhar ak ñoom waa Saudiya yim jamono wante loon foofu, nga xam ne loo leen bañ bañ ay jàngkat lañ. Dëkk yim daan dem ay borom xam-xam la fa daan dajeek. Amul kenn ku mës a jam Baye ci masala xam-xam, maanaam jam ko ne Ibrahima Niass mii xamul nangam, amul. Oustaz Barham Diop radiyallahu anhu nettali nañu benn, wala nettali na ci kasetam benn fee bu amoon Abu Dhabi, yaakaar naa, bi ñu ñëwee di testé Baye ci ay masala ci mazhabu Malik. Luñ ko testé mu tontu, luñ ko testé mu tontu, ñu ci lañ doog a xam ne ndeke waa ji bokkut ak gaa yi fi ñëw di dóor. Donc ñun tey bu ñu bëggee nekk fii gën fee bëri wax, gën fee ñeme réseaux sociaux yi, ñu ngi ci live yi. Man Yàlla xam na ne ba léegi xamaguma ni ñuy defee TikTok. Maa ngi bëggoon def live bi simultanément ci Facebook ak TikTok, mais xanaa après ngeen jàngal ma ko, bu fekkee am na ñu ma mën a jàngal comment faire live sur TikTok, parce que je crois que je vais aller là-bas aussi pour au moins jéem fa taxaw défense. Mais bu fekkee ñun ñoo fi gën a bëri wax, ñoo fi dàq sol dara yu ngand, ñoo fi dàq jaay ay kurus yu rafet ak ay mbaxana yu rafet, boo waxee ñu ne la dàll pay bi, mbaxana pay bi, kurusu pay bi, ñoo fi dàq la dëngal làmmiñ di làkki arab di wax yu kenn xamul. Léegi suñu lépp jàpp nañ ne lasraar la, suñu lépp jàpp nañ ne ay xaatim ak ay yu kenn xamul la. Ba léegi am na ñoo xam ne sax loolu lañ jàppee faydu bi, boo waxee ñu ne la ay njabarkat lañ. Benn xale bu ndaw buy ibaadu, muy Alpha Ba, muy xawma kan, moom mooy ñëw di leen défier autant que vous êtes, mënu leen koo tontu loolu di ko saaga. C'est honteux, c'est une honte boo xamante ne ni un affront qui doit être lavé. Et les types de tarbiya yi ñuy defal taalibe yi tey, les types de tarbiya, les soi-disant tarbiya, nga xamante ne da ngay ñëw benn waaye bu jàng nasaraan, moom mu ngi ñëw, li mu war a njëkk a xam mooy mu xam diine ji ba pare balaa muy jéem a xam tarixa bi. Waaye da ngay ñëw rek tëbal ko ne ko war naa mën a xam Yàlla suba. Bu ko defee suba nga ñëw fëgg ne ko fëggal sa dënn, yow yaay Yàlla. C'est comme ça que ça doit se passer. Est-ce que loolu la ñu bàyyi jàngal? Est-ce que loolu moom moo taxoon gars yi ñoom Maalam Tidiane Ousmane, ñoom Cheikh Ka, ñoom Maalam Sani Kafanka jóge woon Nigéria ñëw fekk si Baye? Est-ce que loolu ci la Oustaz Barham Diop nekkoon bi nga xamante ne nekk na secrétaire particulier wu Baye Niass, fu Baye dem mu ànd ak moom, Imam Hassan Cissé? Maanaam boo bëggee xam Baye, xoolal ñooñu nga xool ndax nit mës na leen a jam naañi ci masala, ndax nit mës na leen a défier ñu bañ sëgg ci masala, ndax ci seeni wax, seeni kaset. Oustaz Barham Diop mën nga am ay téeméeri vidéo, mën nga am téeméeri kasetam. Imam Hassan barki Dembo Ndiaye la fi jógee, téeméeri kasetam mën nga ko am. Ndax di nga dégg benn discours ci ñoom boo xamante ne danga naan kat lii sharia jam na ko? Te doo wax ne xamuñu woon Yàlla, doo wax ne yow miy ñëw tey jugee fu kenn xamul, yow yaa leen gën a xam Yàlla. Xale bu ndaw boo xamante ne ni ferego iji yaa leen gën a xam Yàlla, doo ñemee wax loolu. Quatrième point bi mooy les histoires bidons yi nga xamante ne moom la ñuy raconter suñuy taalibe.
Lii c'est un auto, xaw ma c'est nu mu tuddati, rétrospection bu ñuy war a def la, waaye tamit autocritique la bu ñuy war a def ci suñ bopp. Da ngay gis benn muqaddam bu toog ak ay taalibeem di leen raconter ay histoire yoo xamante ne moom ci boppam xam na ni wérul. Bu fekkee ku xam la, bu fekkee ku xamul la, jaahil la, kooku sharia wàcc na ko. Mais bu fekkee ku xamul la, xam na ni wérul, mais mu ngi koy raconter taalibe yi pour continuer di leen endoctriner, pour ñu continuer di eskay di mbëkk seen bopp yi ci miir bi. Qu'est-ce que ça nous coûterait bu ñu waxee dëgg yem fa? Ndax dañu soxla di extrapoler? Ndax dañu soxla di def ay élucubration yu kenn xamul? Oustaz Barham Diop, il n'a jamais extrapolé. Buy wax dafay wax fi fu wax ji jeexee mu yem fa, lim xam ci masala bi bu jeexee mu yem fa. Moo nekkoon secrétaire bu Baye, moo ñu gën a xam Baye ñun ñëpp. Et da ngay toog dégg benn waaye bu ne la Baye diw mës naa dugg si néegam fekk yonentu bi, wal iyaazu billah, wal iyaazu billah, fekk yonentu bi Cheikh Tidiane sukk ci kanamam di jàng. Juste moom li mu bëgg ci loolu mooy pour taalibeem yi gën a mbëkk seen bopp yi ci miir bi, gën a xaal, gën a daanu. Mais loolu tey jii su la ko ibaadu bi ñëwee taxaw challenge, yow xam nga ne loolu soo ko gëmee génn nga ci diina ji. Bàyyi ne la su ma gisoon suuf su yonentu bi doon dëgg tànkam dama fay bërëngu riib fa sama xar-xanam bi. Bàyyi wax loolu, yow nga taxaw di ñàkkee teggin, di ñàkkee xorma janaaba yonentu bi ci anam bi. Et ba pare taftaxiru bi zalik, maanaam le pire dans ça mooy ngay puukarewoo loolu, di nettali loo xamante ne wérul, amul. Boo ko remonté ci mag ñi xam ñu ne la wérul. Est-ce que dañoo soxla pour di raconter ay balivernes? Est-ce que dañ ko soxla? Soxlawuñu ko. Man ibaadu yi nekk na ak ñoom, maanaam li ma bëgg a wax mooy fréquenté wante nañ ci réseaux sociaux yi, ñoom Assane Madras ñu ngi fi ak ñoom sëñ Mbacke Modou Mbacke Touré. Laaj leen ibaadu yi ndax mës nañ maa jam ci ay masalaay xaqiiqa ak yaa wax lii nangam. Bu ñu may jam kay ci ay xadis la ñuy wax, ay yow chiite nga ak rafidi nga, ñoom ci loolu lañ may jam. Mais jamais nga dégg ibaadu bu ne Cheikh Baye wax nga nangam lii ëpp na ci wàllu xaqiiqa ak ay maarifa. Kon il faut ñu éviter di raconter suñu taalibe yi du n'importe quoi. Nañ doyloo li Baye Niass doyloo woon ak li muqaddamu Baye yi Baye yaral boppam doyloo woon ak li doomi Baye yi doyloo, nañ ko doyloo. La leen muccal mën nañoo muccal, la leen sauvé woon mën nañoo sauvé. Oustaz Barham Diop dem na fu nekk ci àdduna bi, colloque yeeg conférence internationale yeeg fu nekk dem na fa, fu ne waxee na fa. Ibrahim Maqari barki Dembo Ndiaye la toog ci kanamu buuru Maroc bi, dafa wax ba naar yi ngang di ko xool. Kooku soxlawul toog di extrapoler pour ñu gëm ko. Maulana Chérif Ibrahim Saleh fu nekk lay dugg ci àdduna bi, Cheikh Mahi Cissé fu nekk lay dugg ci àdduna bi, Singapour, Malaisie, fu ne lay dem. Doo ko mës a dégg mu wax ay wax yu extrapolé yoo xamante ne ni danga naan lii voilà. Dafay wax li xam-xam wax, fam yem mu yem fa def point. Taalibe yi tàllal ñu ñaanal leen. Ku yàlla leeral xolam mu gëm baax na, ku yàlla leeralul xolam mu gëm, fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Yonent bi dund na ba génn àdduna, am nañu ko gëmul. Loolu cëru yàlla la ci jaam bi. Ñeenteel bi mooy lavage de cerveau bi ñuy defal taalibe yi. Maanaam ngay gis taalibe bu ndaw, benn Cheikh Baye boo xamante ne ni moom ci boppam moo la gën a xam boppam ci mbon, ci dëng, ci def lu ko neex. Mu ñëw tey tey nga jox ko tariqa ne ko yaa gën diw, yaa gën diw, yaa gën diw, yaa gën diw. Defal ko arrogance boo xamante ne nii ci boppam bi ku mu gis muy dox ci kaw suuf jàpp na ne moo la gën. Loolu c'est extrêmement dangereux, il faut ñu wax ko. Baye Niass muqaddam yu mag yi mu yaroon daf leen daan cax, doog leen wax ne bu ngeen tontee masala bi ci xam-xam ma doog leen nag ñaanal yàlla wala ma garanti leen maqaama sàngam. Xam nañ ni defoon nag lettre boobu mu defoon ci taifatu min sahbi law ijtama aqtaaba ummatil mujtaba ak yeneen masala yu dul yooyu. Mais tey jii taalibe boo xamante ne moom moo la gën a xam boppam fort intérieurement, moo la gën a xam ki mu doon ak fi mu toll, nga ñëw naan ko yaa gën Sidi Abdul Qadir, yaa gën diw, yaa gën diw, yaa gën ñii, yaa gën ñii, yow yaa gën malaayka yi, yaa gën nangam. Mu gëm loolu, nga defal ko arrogance boobu ci boppam, comme jàpp di la xoolee genre bii out. C'est extrêmement dangereux et c'est une chose boo xamante ne man de en tout cas du ma ko defal ku yàlla boole mu jokk ci man, te du ma ko digal kenn mu defal ko ay taalibeem, parce que Baye santul ñu loolu. Baye lim ñu sant mooy wal takku xaashi an axaa tawaadu'i wa lasta bil wadi fi taxaadu'i. Ci ruuxul adab na nga nekk ku suufeel sa bopp, ku am modestie, ba joxe fa misaal nu mu tuddati fal ilmu wa xawma lan wa xarakaatu xafdi fiihinna rafat.
Wal jahlu wal faqru wa jadbun qad atat wa xarakaatu rafi fihi narasat. Mais jàngalatuñu ko. Maanaam da ngay gis muqaddam boo xam ne am na daayiraam 10 ans du ubbi benn téere jàngal ko taalibe mi. Xëy na moom ci boppam mënu koo jàng sànqa di ko jàngal taalibe mi. Loolu mooy mbir mi. Ñoom daal danañ dajee bu àjjuma jotee def zikar àjjuma, buñ paree ñu ne dajale leen àddiyee sëriñ bi, c'est tout. Bu ko defee ñu teg deal ak benn Assane Madras ne ko su àjjuma ñëwal sama xadara, wala benn Babacar su àjjuma ñëw leen sama xadara, dinañ leen fa présenter en tant que tel nangam nangam. Bu ñu leen joxee àddiyee après ñu séddoo, bu ñu la joxee benn 1 million ma jël 500 ngeen jël 500. C'est comme ça que ça doit se passer. Ngeen jàpp ne nit ñi dañoo war a continuer nekk ay dof, ça peut pas prospérer. Li may wax nii génnewu ma benn secret, ibaadu yi ñoo ma gën a xam li may wax nii parce que infiltré nañ ñu, am na ñoo xam ne dugg nañ suñu biir. Omar Sall dégg ngeen ko fi mu ne am na ci benn xadara bu mu nekkoon, ñooñu gën a xam, ñoom ñooñu gën a xam li may wax nii. Sauf que dafa nekk ne man su ma nekkee ak ñoom mënuñ maa challenger loolu parce que man dama ne leen Cheikh Mahi Cissé mooy sama sëriñ te ñëpp xam nañ ko. Cheikh Mahi taalal léegi nga gis bu biir këram lay toog di jàngale, boo demee waxtu sàngam di nga ko fekk mu toog ubbi téere. Kooku amul lu ñuy nëbbu, ni biiram ni biteem mel noonu la biiram mel. Voilà. Donc lavage de cerveau bi ñu moytu ko, te li ñuy mën a dimbale ci loolu mooy ñuy wax dëgg te di yem ci dëgg gi. Bàyyi soxlawul propagande, soxlawul pour nga wan nit ki ay xaqiqa naan ko ay oto bi mooy Cheikhu Tidiane, pneu bi mooy xawma nangam nangam, moteur bi mooy diw, soxlawul loolu. Loolu du dëgg, du dëgg. Bi ci topp mooy ñi nga xamante ne dañu jël faydu def ko mu nekk buntu tijaara, buntu business, comme ni ko Papa As waxee woon. Li ma wax ni baatu Papa As la, voilà. Papa As mooy premier xalifa ci doomu Baay après Seydi Ali. Mu ne dafa am ñoo xamante ne dañoo jël faydu def ko mu nekk buntu tijaara. Kon ndekete mbir mi yàgg na fi, sauf que dañ ko gën a yaatal léegi, jaarale ko ci réseaux sociaux yi ak ci yeneen méthode. Lan mooy buntu tijaara bi? Mooy taalibe bi dafa war a nekk benn animal boo xamante ne ni, ngeen jéggal ma ci comparaison bi, da nga koy takkal ay œillères, ay lunettes yoo xamante ne da nga koy aaye mu teew xadara sëriñ diw, da nga koy aaye mu teew xadara sëriñ diw, bal am na ñoo xam ne sax da nga koy aaye mu dem Medina Baye wala mu teew ak doomi Baye wala ñoom Cheikh Mahi mu di leen fréquenter. Et li nga bëgg ci kooku mooy chaque jour maanaam muy liggéey pour yow, di ñuqi pour yow, di rey boppam pour yow, te yow doo def dara en retour pour moom. Saay boo defee sa photo wu daal moom bu la gisee mu ngi xaal di daanu. Et ngeen jàpp ne ci loolu amul taalibe yoo xamante ne dañ dem ba mu yàgg ñu dëgg frein ne mënatuñu. Le mal est extrêmement profond, c'est plus que profond même. Il faut que dina am taalibe yoo xamante ne dañ dem ba mu yàgg ne mënatuñu. Man musuma fàttaliku fu Baye Niass toogee di wax nit ñi di xaal di daanu, di mbëkk poto yi, di mbëkk miir yi. Benn kasetam daal déglu naa ko muy wax nit ñi di tàccu, mu ne leen bu leen fi tàccooti, bu ngeen fi tàccoo dinaa noppi, dootuma waxati. Loolu déglu naa ko ci kasetam ba mu wax leen ne jullit bu yéemee bu gisee lu ko yéem dafa wax allahu akbar. Ndax ñun ñi ngi ci loolu ba léegi. Ñun chaque jour li ñuy wax, même bu ñuy wax gis ne gars yi yëngatuwuñ sax, dañuy jëm gën a yokkaat wax ji pour ñu gën a yëngu, pour ñu xaal daanu. Bu ñu gisee ne gars yi daanuwuñ, dañuy gën a wax lu rëy pour ñu daanu. Alors sur ce, je veux dire, taalibe boo xam ne xamoo te leer na la ne xamoo, tu as deux choix: soit nga dem jàngi, soit nga moytu di dugg ci ay werante, parce que boo duggee ci werante bi li muy yàq moo ëpp li muy defar. Ndax il sert à quoi tey nga toog ak benn Alpha Ba wala benn Murtada Gueye mu indil la benn xadis boo xam ne yow xamoo xadis ni muy wéree ni muy wéreewul, xamoo kan mooy Ibnu Abdurahman ibnul Mahdi, xamoo kan mooy nu mu tuddati Waki ibnul Jarrah, xamoo kan mooy Shu'batu ibnul Hajjaj, mu ñëw indil la loolu tegal la ko. Yow nga ne ko Baye Niass, mu ne la Cheikhu Tidiane nangam, Baye nangam, tifaare leen, saaga leen, yow nga mer commencé fëq sa sànni sa téléphone bi naan ko su ma la gisee dinaa la rey. Ki leen di déglu dafay reetaan, ki leen di déglu dafay reetaan. Donc le choix mooy nga dem jàngi, nga dem jàngi, nga bu fekkee da ngaa bëgg a wax te insister nga ci ne da ngaa bëgg a wax, nga dem jàngi. Bu fekkee nag ne mën ngaa ñàkk a wax, nga bàyyi di dugg ci seen débat yooyu, di leen di bàyyi di werante ak ñoom. Boo leen mënee déglu, déglu leen, boo leen mënta déglu, nga zappé dem déglu ji leneen.
Loolu mooy sa choix yow taalibe bi. Man nag su ma doon choisir moom dem jàng bi laay choisir, parce que moom la ñu bàyyi sant. Fal ilmu amri huwa imaamul amal kama ata an taha xayru rusul, la budda an tuqaddima taalluma, la budda an tuqaddimu, maanaam jiital jàng moom nga war a def yow taalibe bi. Man su nit ñëwee ci man ne dafa bëgg a jël tariqa, ñi ma jege wala ñi ma mës a jox tariqa xam nañ ko. Su nit ñëwee ci man ne dafa bëgg a jël tariqa, dinaa fexe minimum lu mu gàtt gàtt mu am 2 semaines d'entraînement boo xamante ne dinaa ko waxtaanal ci tariqa bi, dinaa ko nangam, dinaa ko nangam, ba mu mën a am benn base bu muy mën a jàpp. Waaye tey ji benn taalibe ñu toog naan la salaatul faatihi bidaa la, ngay ngaang naan ko billaay wallaay du bidaa, noo koy mën a layalee? Man sama taalibe dama naan la salaatul faatihi du bidaa, mu ngi ci téere sàngam, jëlal téere bi nga xool. Malaanu wasifa bi du bidaa, hadis baa ngi ci téere sàngam. Hadisu malaanu wasifa bi, je parle modestement, man maa ko njëkk a wax fii ci Sénégal. La yazkuranna Allaha qawmun fi dunya ala furushin mumahadatin yudxiluhum allahu darajatil ula, maa ko njëkk a wax fii ci Sénégal ci li ma fàttaliku, ci li ma fàttaliku. Dama la koy jox neel numéro baa ngi nii, bis bu la ci ab salafiste challenge jëlal nga won ko ko. Alors ñun muqaddam, ñoom muqaddam yi, ils ont deux choix ñoom itamit. Premier choix bi mooy ñu fexe dundu tasawuf, bàyyi di dundu business, nañ dund dëgg-dëgg tasawuf. Parce que ce que j'ai compris mooy soufisme ci boppam moo feebar ci Sénégal. Soufisme ci boppam moo feebar, maanaam duwul rek affaire kii, mais soufisme en tant que tel, niñ koy représenter, niñ koy dundee, niñ koy jëmmalee, moom moo feebar. Ñaareelu choix bi mooy nga bàyyi di fanatique ak di violent, maanaam nañu bàyyi di tëjal buntu ñi nga xamante ne xam nañ te bokkuñu ci ñoom. Am na ñoo xamante ne leer na leen ne diw sàngam mi xam na, mais comme bokkul ci man, du sama deret, du nangam, donc duma ko may mu wax, duma ko may fu mu kiiyee, dama koy kii, maanaam doo ko invité conférence, doo ko jox micro, da nga koy invisibiliser. Je pense que le mot est bon, invisibiliser. Alors que ki nga xamante ne moo bokk ci yow, sa doom la wala sa sët la wala sa jarbaat la, même bu xamul dara moom ngay dénk micro. C'est une catastrophe, c'est une calamité boo xamante ne bu ñu ko bàyyiwul, fi mu ñuy jëmee moo gën a garaaw fi ñu toll tey. Baye Niass bi mu yóbbee doomam yi ñuy jàngi ak taalibeem yi, maanaam doomi gañoom yi, bi ñu ñëwee ñoom ñëpp la mettre sur le même point d'égalité, nga xamante ne fu mu joxee Papa As kàddu, joxee fa Oustaz Barham Diop kàddu, joxee fa diw sàngam, joxee fa diw sàngam kàddu. Donc nañu dénk mbir mi ñi ko yeyoo, même bu ñu bokkul ci deret. C'est extrêmement important. Mais di wax ne deret ji kese ñooy wax, ñoom rek la ñuy fësal, ñoom rek la ñuy nangam, ñoom rek la ñuy nangam, te ñenn ci ñi bokk ci deret jooju noonu nanguwuñoo jàng, nanguwuñoo jub. Attention, attention. Bu boobaa dafay dem ci li Papa As waxoon ci cassette bii mu waxee woon ne dañoo def faydu buntu. Loolu vidéo la, mën ngeen ko am, yaakaar naa gàmmu Tayba 92 la woon su ma juumul. Papa Nas mu ngi toog, Oustaz Barham Diop mu ngi toog, Imam Hassan mu ngi toog. Papa As mu ne ñenn ci doomu sëriñ si li ñu yàq ci diine ji golo yàqul ko ci àll bi. Doomu sëriñ la wax, waxul doomu sëriñ bu am sant wala nangam, doomu sëriñ tout court, même galas mi wala Assane Madras bu amee ay taalibe sëriñ la. Mais da ngay gis ne bu amee doomam, maanaam dès lors que doom ji commencé nekk baalix, nekk mu kalaf rek, doom ji la ñuy commencé di teg palaasu baay ji, te fekk doom ji xamul dara. Moom la ñuy jox passeport diplomatique yi di ko yóbbu ci tukki yi, moom la ñuy commencé di dénk micro yi, bu ko defee muy xëral xëla gi, bu gaa yi kiyee mu jàngal leen fàttee tëflil leen. Amul benn masala bu muy mën a tontu, tout simplement parce que sa baay moo nekkoon sëriñ, yow yaa war a nekk sëriñ. Donc al ilmu huwa al imam, loolu la Baay waxoon ci tabsiratul anam fii anna al ilma huwa al imam. Jàpp naa ne awma benn autorité, mais su ma sañoon jeune faydu bi ñu organiser wu de sorte que danañ teg lu mel ni école wala organisation boo xam ne ku war a jëlati tariqa lu mu gàtt-gàtt wala muqaddam bu war a amati ay taalibe nga tegal leen formation wu jàngal leen lu mu gàtt-gàtt ñaari téere yi wala ñett yi, tabsiratul anam, ruuxul adab ak albayaan wa tabyin, lu mu gàtt-gàtt. Bu boobaa ñu bàyyi di yuuxu ci sikar yi, di daanu, di allah bàyyi, di mbëkk miir yi, di wax waxi dof yoo xamante ne dañuy ubbil suñu noon yi ay bunt yu ñuy jamee te du ñu jëmee fu ndox am. Fi may tëjee mooy Baye Niass dafa waxoon ne Man de fexe naa ba kenn yebeewul Cheikhu Tidiane ci man. Ñun taalibe mi nag dañoo war a fexe ba kenn bu mu ko yebee ci ñun. Man maa ngi def li ma mën ci sama waar. Jub na jubul, rafet na rafetul. Li may ñaan Yàlla toujours mooy ci lu ma mënti nekk ak fu ma mënti nekk, Yàlla naa fa nekkee noo xam ne su ma fa bàyyi bettoon du ma changer toogaay. D'accord nga ak man wala d'accord ak man, Yàlla naa fa nekkee noo xam ne su ma fa nekkee, su ma fa bàyyi bettoon du ma changer waxin. Man ci loolu laay jéem. May nga ma kàddu, mayoo ma kàddu, invisibiliser nga ma wala visibiliser nga ma, loolu sa affaire la. Mais Yàlla naa fa nekkee noo xamante ne bàyyi dina fier ci man. Ñett yi ñoom ñooy sama doxalin. Te tamit gëm naa ne tool bi yaatu na, ku nekk am na waar bu mu mën a bay. C'est un terrain avec une équipe boo xamante ne nii dafa am ñoo xam ne rôle de défenseur la ñu am, am rôle attaquant, am rôle milieu terrain. Bu défenseur bi bëggee bàyyi postam dem na dafay jouer poste attaquant, dafay am problème. Bu attaquant bi bëggee bàyyi postam ne dafay dem góolu ji, dana am problème. Donc nañu bàyyi ku nekk ci li ko Yàlla jagleel, li nga xam ne mooy spécialité am, ñu dimbale ko ci, taxawu ko ci, propulser ko ci pour que mu mën ci nekk porte étendard faydu bi ci loolu. Mu mën a nekk porte étendard faydu bi ci loolu. Bàyyi noonu la organiser woon daaraam, université am noonu la ko organiser woon, doxalinam noonu la doxee woon. Mais ñun tey dañoo ñëw chambouler lépp, jaxase lépp. Benn taalibe bu ñëw tarbiya tey am lijaasa suba, gannaaw suba moom mooy toog ñi koy jàngal laamiye, mu ne day firi ne day gàmmu, di nettali ay xuraafaat kese. In uridu illa lislaah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Maa ngi jéggalu bu baax bu fekkee wax ji am na lu ci dëng, bëgguma woon mu guddee nii, mais xëy na incha Allah avec le temps on va revenir sur d'autres points. Yàlla na Yàlla def ñu ñu nekk ay dëgg-dëgg sufiyanke, def ñu ñu nekk ay dëgg-dëgg jullit, def ñu ñu nekk ay dëgg-dëgg tiijaan, def ñu ñu nekk ay dëgg-dëgg taalibe Baay ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, taalibe boo xam ne mënoo tontu, amoo xam-xam, maytul di dugg, bàyyil di dugg ci ay waxtaanu ibaadu naan dangay wax ak ñoom. Demal nga oote ji wàllu soo ko mënee, wala nga dem jàngi. Lillahi wa li rasuli. Ñun topp ñu bàyyi parce que moo ñu neex, topp ñu bàyyi parce que dafa rafet wala dafa am ay faas. Dañoo topp bàyyi parce que dañu gis ne yoon bi mu nekk, xam-xam bi mu jàngale, maanaam Imam Malik su ñëwaatoon du ci mën a teggi ñaari salaamaaleykum. Baye Niass, waa Nigéria ak waa Ghana ak waa Égypte ak waa Soudan ak waa Tchad ak waa fu nekk, balaa ñu koy sumil seen kaala yi, dañoo jaar ak moom fu metti ba xam ne kii mënuñ ci moom lu dul nangul ko. Je vous le dis encore une fois, Maulana Chérif Ibrahim Saleh, Baye Niass rek moo fees bëtam. Te man gisuma ku fees sama bët ci jamono jii ci àdduna bi ku mel ni ki Baye rek fees bëtam. Ñi xam Maulana Chérif ñoom ñooy xam valeur wax ji may wax nii. Et kooku bu ne la Baye rek moo fees bëtam, nga war a xam ne Baye du wut ay waxu billaay wallaay, toog di waat di saaga, toog di wax ay waxu dof, toog di wax ay waxu Hong Kong ak Bong Kong ak naan nangam ak faas ak nangam. Waxu jàng la, waxu xam-xam la, waxu njub la, waxu cheminement bu sérieux la, bu rigoureux. Voilà, ñoom Cheikh Aboubacar Atiq, ñoom Cheikh Malam Tidiane Ousmane, ñoom Malam Sani Kafanka, nga xam ne bu ñu bëggoon na sos seen mazhabu bopp mën nañ koo sos. Ñoom ñëpp ñëw summi seen kaala yi ci kanamu Baay teg. Nga war a xam ne al amru jiddun wa laysa hazl, mbir mi dëgg la, mbir mi lu sérieux la, duul ay caaxaan, duul ay caaxaan. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Assane Madras, man maa ngi am naa TikTok léegi, mais damaa xamul naka la ñuy defee live. Donc xam naa il faut ngeen jàngal ma ko incha Allah. Bu ko defee même live samedi ñu koy def simultanément ci TikTok ak ci kii incha Allah. Mais Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla gën ñoo dimbale ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla réformer, Yàlla na Yàlla jàng, Yàlla na Yàlla jàng damm-damm bi. En tout cas damm-damm bu xóot am na, Yàlla na ko Yàlla jàng te Yàlla na Yàlla dabaatal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.